فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
Jël beneen doj teg ci dënd bi, ne ko da ngay weddi Muhammad wala ñu rey la. Bilaal du weddi, commencé tari qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom la doon def, di ko def, di ko def, di ko def ba sonn, mënatul wax maay ahad, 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 ahad. Kan moo ci mujjee génne? Seydina Abubakar Siddiq moo ko mujjee jënd, ni ko goreel naa la. Bilaal moomu tey moo nekkoon nodd ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Bilaal fàttali ne nit ku ñuul la woon. Kon nit ku ñuul yàgg naa joxi bakkanam ngir islam, ndax Bilaal moomee taxaw na ngir dee ngir islam mag ngir islam dund. Waaye doon kese de, lu mel ni Sumayya moom sax yaakaar naa mooy ki njëkk a rey, jigéen bi njëkk a rey ngir lislaam ci weddi rek, weddi Muhammad, ñu bàyyi nga dem, mu jël mu weddi, jëlu xeej dëpp ko ca biir ba. Kon yaakaar naa loolu metti na. Ak doomam Ammar ak borom këram Yaasir, ñoom ñëpp dañu leen rey ngir lan? Ngir lislaam. Kon yéefar yi ci gàttal rek yàgg nañoo sonal jullit ñi ci génn leen ci diine ji wala ñu rey leen. Pexe bu nekk nag def nañ ko, pexe yéefar yi pexe mu nekk def nañ ko ngir lislaam arrêté. Bañ ne ba sonn, dem bu wax def dóor saaga def, xam nga ni mujjee benn bis ne ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: léegi comme que yow sa yàlla ji kenn mu ta tere nga jaamu ko, ñun tamit sunu maam bi li fi bàyyi mënuñu ko ñàkk jaamu, léegi dañuy waxtaan. Yonent bi bismillah, loolu de baax na. Léegi yéefar ne ko léegi da ngay ñëw, boo jaamoo sunu yàlla jii nii benn at, ñun tamit ñëw jaamu sa yàlla ji benn at, bu ko defee kenn bañ a yàqal sa morom. Yàlla wàcce ci la yàlla wàccee sóoratul kaafiruun: qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduun. Yow yent bi, waxal yéefar yi ne duma jaamu yéen li ngeen di jaamoo, wala antum aabiduna ma a'budu. Yéen aussi xam naa ci njëkk lii ay statue la, mais yàgg ba ngi jël jaamu yàlla ji may jaamu, te dafay toppee di ko toppee ba ca lakkum diinukum waliya diine, na ku nekk yem sa diine. Ñu ne ah kii nag buñ jógul ci ñoom ñëppay tuub, ndax lislaam dafa neex bokk yi. Xëy na ñàkk xam rek, waaye Sidna Omar avant muy tuub jaasim la yoroon ne képp ku ma dégg ne ab jullit laa ci Màkka ji dama lay rey jubal. Waaye yàlla bu la bëggee defar la yóbbu ci ñoo xamante ni dañuy defaate ba toj bakkan bi ngir ne ko da ngaa dugg ci islam. Moom Amar suur boobu la dugg ci islam, ndax fekk na ñu koy jàngal, mu ñëw jël alphabet yi di ko liir, dajeeg taaxa ba mu ko liiree keroog xol ba tooy, mu jooy ne liir waxi nit, di wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fekk ko ci daaru Arxam, ñëw daal di dugg ci islam. Kon l'islam ku ko xamul rek xëy na moo koy weddee ka nangam, waaye bés boo ñemee tuuti rek oto ba génnati, ndax lépp lu di civilisation, lépp lu di ak nite dafa nekk ci biir. Boo xasee dugg rek doo bëgg génn. Loolu yaakaar naa bu ñi jàng civilisation avant l'islam, boo xoolee li ñuy wax asrul jaahili, boo ci demaatee nga ñëw ci asrul islam, day gis ne wuute gi ci am ni mu bëree ci ñee ni nekkee woon ay nit ñoo xamante ni daaw ñu xalaat, ak islam ni nekkee ay nit ñu nite, mu nekkoon ay mbir yu wuute wuute. Léegi nag.
Sonne xam ne lii doxul, njëkk dañoo gàddaay dem dëkk bu ñuy wax Xabasa, mooy Éthiopie. Ñu ngi fii ci Afrique de l'Est su ma juumut. Éthiopie, yaakaar naa seen capitale mooy Addis Abeba. Union africaine seen congrès yi fa lañ koy defee, Addis Abeba actuellement fa lañ koy defee. Kon jullit ñi kon biñ demee ba xam ne lii doxut, ci la njëkk na gàddaay jógee Makka dem Habasha muy Éthiopie. Waaye bañ demaatee toog Éthiopie, affaire bi ne lu xaw a dal, ñu ñëwaat Makka, yéefar yi gën a làbbaliwaat, ñu gàddaayat une fois demaat Éthiopie, dem fa deux fois. Biñ demee nag ba xam ne lii doxut, te waa Madina bu njëkk mu ngi nekkoon Yasrib, Yasrib Madina mi ngi tuddoon Yasrib. Ñoom doon sàkku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi ñëw Madina, ñu dalal leen, teeru leen, teral leen, ànd ak ñoom ci woote bi. Jël Yonent bi nag digal saxaaba yi ne leen léegi am ngeen digal gàddaay jóge Màkka léegi daal dem Madina. Gaa yi rocceeku benn par benn, ndax buñ defoon ay groupe di dem, yéefay dogal daal leen dogale rey leen. Moo tax dañu def rocceeku benn par benn daa dem Madina. Bi nga xamante ne nag dig ba jot na, ndigal la wàcc nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ànd ak Seydina Abu Bakrin jógee Makka, laqatu laqatu ba dem Madina. Guddi googu da ci xew bari na mbokk yi, waaye du waxtaan bi, temps bi dañu ko may. Ci gàttal rek, Yonent bi laqatu na ak Abu Bakar ba ak Madina ci ay circonstances yu métti yoo xamante ni lañu mën na caa xew. Léegi nag kon loolu lii moo nekkoon situation bi avant xeex bi. Ba ñu nag installé wu Madina, toog fa 2 at, 2 ans. Benn bis kon maa ngi ñëw ci xeex bi. Yonent bi dégg ne njëkkum Quraysh ni mi ngi jóge Sham war a ñëw. Dëkk bi dañuy dajale seen xaalis jox ko ay nit ñu dem jëndi marchandise. Bu ñëwee ku nekk jox la la nga joxe woon. Ñu jënd dugub, jox leen seen dugub, ñu jënd ceeb, jox leen seen ceeb, diwlin noonu. Nga xam ne bu njëkk affaire yi noonu la doxee. Léegi nag Quraysh bi dajee nag seen xaalis bépp nag jox ko Abu Sufyaan, boobu moo jiitoon njëkk mi, mu ànd ak ay quelques personnes ñu dem Sham. Te pour nga dem Sham, il faut nga jóge Makka traversé jaar Madina pour mën a dem Sham. Yonent bi nag yëg ne Abu Sufyaan jóge na Sham yor xaalisu jullit ñi, xaalisu yéefar yi boobu, war dem Makka, war nañ ko jébbale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ñaari gaay ne leen boo leen àggee ngeen taxaw xoolal ma ba xam ñi ngi ñëw. Bu ñëwee rek daw si leen ngeen wax ma ko. Gaay yi daal di taxaw, ñaar lañ. Benn taxawee tuuti tuuti rek seen njëg mi di ñëw, ñu gaaw war seen fas demaat ci Yonent bi sallallahu dañu ko Abu Sufyaan ak njëg mi ñu ngi ñëw. Yonent bi dajale jullit ñi, woo leen ñoom ñëpp, comme que occasion, comme que yéefar yi ñoo foqatoo seen alal. Ma fàttali ni ñoom yéefar jullit ñi bi ñuy dem ci Madina daaw ñu bàyyi dara. Da ngay am par exemple oustaz këram gi ni mel ni lépp, boo bu fekkee da doon dem da koy bàyyi ñu dem, du yóbbu sax ak ginaar, lépp la fi bàyyi, bàyyi fa soxna ya, bàyyi fa oto baag, xaalis baag, alal jaag, doom yaag, yépp dafay bàyyi daal dem ngir rek ngir islam. Comme que tey occasion présenté wu na mbokk yi. Léegi nag yonent bi ne nañ dem kar njëgg mi nangu ko, bu ko defee jullit ñi mën a am ci luñ jàpp en attendant. Léegi nag mu dajale quelques jullit. Tey sax am na sax mu am na yu ne am na historien yu wax ne yonent bi muy dem sax nu mu ko wax fan la jëm, ndax bañal na ko wax. Xam nga nit ak xaalis rek raj lañ doo am. Moo tax rek dañu ñi am fas nañu war fas, ñi mën a dox nañ dox, ñi am giléem nañ am giléem, nañ ko dajale ñu dem. Gars yi dañ ne ba ci yoon bi dañu xam ne Badr la jëm, te nang moo ñu tax jóg. Am na yenn historiens yoo xamante ñoom Loolu la ñu nettali. Am na ñu ne déedéet, yonent bi avant muy dem waxoon na fi mu jëm, xam nañu direction bi fan la exactement, lan moo leen taxoon a jóg. Waxalaa ku ñu xaay moom, yonent bi ànd na saxaaba yi génn jóge Madina jëm Badar ngir dogale njëggum Abu Sufyaan ma. Ba ñuy dem it, mu jël Abdullahi ibnu Maktum, Abdullahi ibnu Maktum, ne ko jàkka ji deema ci jiite ba keroog may ñëw. Man fa jógee tamit 12 fan ci weeru koor, mooy 12 Ramadan lañ quitté Madina. Kon yàgg na ci yoon bi. Boo xoolee mu jël Abdullahi ibnu Maktum, Abdullahi ibnu Maktum, ne ko jàkka ji deema ci jiite ba keroog may ñëw. Man fa jógee tamit 12 fan ci weeru koor, mooy 12 Ramadan lañ quitté Madina. Kon yàgg na ci yoon bi. Boo xoolee 12 Ramadan lañ quitté Madina, mais 17 Ramadan la xeex bi am. Am na ay jours yu dox ci diggante bi. Kon ndaa boobu kon ba muy demit ànd na ak nombre bu bari boo xamante nii ba léegi historiens yi dañ cee wuute ñaata lañu. Am nañu ne 340 la, am nañu ne 340 la, 340. Am nañu ne déedéet, 313 la, 313. Am ñu ne déedéet, 314 la, 314. Kon ñetti nombre yëpp bu nekk am na ci, waaye nag bi gën a lëng, bi gën a wér mooy 313. Sëriñ Tuubaa boo xoolee sax boobu la jàpp. Si Tuubaa 313 bi rek la jàpp. Kon xëy na murid yi yaakaar naa boobu lañuy jàpp, mooy 313, mooy 313 moo nekkoon nombre bi. Ba ñuy demit ñaari fas lañu amoon, ñaari fas kese. Fas wi ku ñuy wax benn bi ku ñuy wax Zubayr ibn Awaam moo ko moomoon benn fas bi, beneen bi Miqdaad ibnul Aswad al Kindi moo ko moomoon. Miqdaad ibnul Aswad al Kindi moomoon benn fas bi. Kon Zubayr ibn Awaam moomoon benn bi, beneen bi Miqdaad ibnul Aswad al Kindi moo ko moomoon. Leer na aywo. Ak ñaata? Ak 70 giléem, 70 giléem. Ndax foofa ci waa Yasrib, waa fee boobu, waa Yasrib, waaw, 70 mooy 70, mooy 70, waaw, 70 mooy 70, mooy 70. Kon ñu xamut kii bi xam naa mooy booy ndaw yi doom judd rek mu nga ko. Ndax foofa giléem mooy gën yóbbu ko fas, giléem moo fa gënoon yóbbu fas, moo tax ñu amoon 70 giléem ak ñaari fas. Léegi giléem yi dañ ko doon bokkante, ñetti nit ju nekk dañuy bokk benn giléem bi ñuy dem, ndax dafa sori, faaw ñuy war. Ñett nit yu nekk di bokk benn giléem pour jëm Badr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokkoon ak giléem gi mu waroon, mi ngi ko bokkoon ak ku ñuy wax Abu Labaaba. Abu Labaaba la ko bokkaloon ak Ali ibn Abi Talib, ñoom ñoo ko bokkoon. Abu Labaaba ak Ali. Comme que échec na, dañ dëppal ci côté Ansaar moo jëlee ko Madina. Fekk boobu yéen dafa posé question ne ndax dañuy rëcc de wala dañuy xeex. Sidina Aboubacar ndeysaan ak Sidina Ali ak Sidina Omar ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey jii lañ mën a wane suñ doole wala dañ ko mën waññeeti ba faw? Dëgg la, ñii ñooñu ëpp doole, waaye nañ taxaw jàmbaar ak ñoom, ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Ne ko nag sa xel na dal, mbokki Moussa ya Nañ defal Moussa, ñun duñ la ko def, ndax Moussa dañ ko yónni ci dëkk ni ko demal xeex ak ñoom. Gaa yi ànd ak Moussa raj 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 ba ca bunt dëkk ba, gaa yi taxaw. Moussa ni waaw, loolu ñu taxaw, nañ dem xeexi. Gaa yi ne Moussa, bu fekkee ne xeexi, àndal ak sa borom nga dem xeexi, ñun fii la ñu taxaw, demuñu de. Fekk dañoo dem ba ci biir gis ne gaa yi dañoo bëri kattan, ñu ne Moussa, ñun affaire yi pour man sax demewul ni, mais comme que ñoom dañoo bëri doole, léegi demal sa borom nga xeex, mais ñun demuñu. Daa yi war Moussa, waaye ne ko nag ñun Moussa wa gaa yi Moussa yi lañ defal Moussa duñ leen mës a def. Dinañ xeex sa côté gauche, sa côté droite, sa kanam ak sa ginnaaw, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Après nag wax jooju moo may courage ansaar yi, moo ñu dëkkul Madina, parce que ñoo tamit jël kàddu daan na yow yonent bi, ñu ngi seede ne yow yaay yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko yónni, te li ngay woote dëgg la, te ñun gëm nañ la, giñ nañ ci ki la yónni ne lépp loo def dinañ ànd, dinañ taxaw sa ginnaaw defandoo ko ak yow ba ci géej gii boo ci xuusoon, boo gestoo gis na. Kon gars yi ñu ngi am courage, ñu ngi ko am courage. Après nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di muuñ nag, xam ne léegi moom ànd na ak way ngëm yi, ndax jullit ak way ngëm bokkut, mu wax muslim ak mu'min. Moo bëri Sénégal. Sénégal da ngay dégg ñu ne 95% sont des musulmans, mais nag mën naa ne 10% sont des croyants. Maanaam ah, dangay xool l'islam lan lañ jaral ñun, dangay xool fii lépp lu bon lu fi tere jullit ñoo koy def, ñooy naan ci sàngara si, ñooy nangam, ñooy nangam, ñooy nangam, ñooy nangam. Te xool ci doog jullit maanaam moom jour boobu moom police moo jaate police wala dig sax, ndax coow lu bëri. Kon ñi ñoom ñëpp dañoo gëmoon pare pour joxe seen bakkan. Après nag ci beneen côté bi aussi yéefar ñoom pare na, waaw, yéefar dañoo naagu woon, ndax gis nañ ne yéefar jullit ñi ñëw ay 300 nangam, ñun ay 1000. Kon ñii bu ñëwee ku nekk nag toog ci guddi gi naay man diw bu ma ko jàppee nangam laa koy reyee, nangam la naago naago baaxul naago ay kii dama koy nangam, dama koy nangam kii naa ba appoo kii am carrément. Dafa am kenn ci jullit ñi koo xamante nii kañ ko booyal da koo rey ba fay dem rayaat keneen. Yëfari mer nag ne lii du yoon, lii bugg ci règle bi, kenn par kenn lañu wax ne comme que dañ na violé règle guerre bi, dañ ñuy attaqué, rey ñun ñëpp, commencé nag sonk leen, daw rek riir wuti wutali jullit ña, jullit ña riir wutali yéefar ya, di jaxasoo rek, jaas ya rang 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 rang, fitt ya, xeej ya, kurpañ ya. Waaw, xeex la, xeex amul xeex bu rafet, yow gañeel rek koy xeexal mu wóor ne xeex la, bul xool nu mu jekkee, gañeel rek, lépp dóor def nii daa baare def nii déedéet, yow fexeel gañe rek, bu bëree sax wutalu xeer dóor, après rek kuñ koy ne diw moo gañe. Kon xeex ba loolu moo ci amoon. Waaye nag ci biir xeex bi Yàlla dafa wàcce karaama, ndax Yàlla xam na ne jullit ñii de am nañu fit, am nañu kàttan, am nañu lépp, waaye ñii ñoo ëpp. Bu seetaanee ñii yéefar ñoo gañe, te bis bu keroog bi yonent bi dafa taxaw ne Yàlla ne ko Yàlla de sa jullit ñaa ngi nii, yéefar yaa ngi nii, boo seetaanee nag ba yéefar yi gañe, islam bi la yem moom. Yonent bi keroog dafa ñaan di ñaan di ñaan ba kaala ga wadd. Abubakar jël kaay teg ko ne ko baax na, Yàlla dégg na ñaan bi. Kon ndax duma nekk kon jàmm buy sant, continuer ñaan rek. Waaye lu ko Yàlla fayee xeex bi mu tàngee, xam nga Yàlla nu mu def, ay malaaka la wàcce. Yàlla ne ay malaaka la cëppee ci kaw suuf keroog. Nee nañ ci c'est la première fois Yàlla def intervention yoo xamante ni ay malaaka la ñu. Ndax yéefar yi après lañ koy nettali, nee na ñun affaire bi jaasoo liñ doon gis ci yéen du ay nit, liñ doon gis ci yéen ñii, yéen jullit ñi nekkul ay nit. Fekk effectivement ay malaaka yoo, mais malaaka sax ñoo ne xeexuñu, Dañu wàccee nag yor ay jaas yi yëg ci kaw ay fas di leen tiital. Kuy bëgg a dem ci ab jullit rek gis malaaka mi, da ngay am ak ragal bi dëppaat ndeysaan, doo ñemee attaqué, ndax xam nga malaaka moom dafa xaw a lu ñu waxee nee nañu jinne, nit bu gisee jinne daal di jommi, jinne bu gisee malaaka daal di jommi. Léegi kon léegi nit bu gisee malaaka moom muy def ah kon kay day faat fay laaw, day faat fay laaw rek. Kon keroog malaaka yi am na, te boo xoolee si gis bu suñu ko nettali amad du Rabbul anam du jëm di am laakin isaan li xam ne laal li xam mu ko ci lim boo xam ne sax kenn xamul nu mu toll. Waaw, noonu lañ ko baaxee mu nga ko ba pare nag nee nañu Jibril moo leen jiitoon keroog. Si naa Jibril keroog bi malaaka yi wàcc moo leen jiitoon ndeysaan. Mu nekk xeex bu doy waar. Léegi nag bi ndaje noonu kon jullit ñi gañe nañ ci tënk rek ndax waxtu bi jeex na. Yéefar yi, jullit ñi ñi ngi rey si ñoom ndeysaan.
Xeex ak ci Moodu bi du maanaam du yomb. Waxantuma nag xeex boo xamante ne si ay jaaj la ci am xeeñ ak ay tubaarkàlla. Ba noppi jullit ñi nekkoon ñoo xam ne dañoo woroon ba noppi ñee triplé woon leen, maanaam matal nañ leen ñett. Kon loolu day wane ne kon jullit ñi boobu wax dëgg Yàlla détermination bi ci amoon ak yitte ji ngir taxawal islam, kooku wax dëgg Yàlla luñ mën a seede la. Waaw, waaye li ci war a jàngee itam mooy nit ki waroo xeeb sa bopp, ndax jullit ñi bu ñu xeeboon seen bopp ba tax na ñu ne rek ñun kat dañoo tuuti, su boobaa kon xare bi du am, duñ ko engagé. Waaye gis nañ ni ñoom bëriwuñu, waaye teew dañoo engagé. Waaw, kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kasiratan bi iznillah. Kooku nag wallahu ma'a sabirin. Te kooku tamit liñ ci déggee mooy kon muñ mooy lépp. Waaw, muñ mooy lépp. Leneen li ma ci jàngee tam, xëy na comme que waxtu bi dafa xaw a gàtt, mooy bi ñu gañee xeex ba noppi ba dem Madina, fi Oustaz waxee, am na ci ñoo xam ne wala sax mën nañu sax ñi nga xam ne maanaam amuñu woon luñ fayee ndàmpaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ne nañ leen jël ñu jàngal suñu doom yi, jàngal doomu jullit yi. Foofu loo ci mën a déggee, ñun fii ci Sénégal da ngay gis ñu naan la xale bi bu mu jàng français ngir lan? Ngir doomu jullit la. Waaye léegi ki jël doomam nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni, jël doomu jullit ñi jox ko ay yéefar ngir mu leen jàngal nag. Te fii sax kay jàngal français ak jullit la. Kooku li ci mën a déggee mooy li Serigne Cheikh Gaïndé Fatma waxoon, xam-xam xaw ma bokku ci. Waaw, kon nag kooku soññ la daal, soññ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël détermination ne ñi amul luñ fayee mënoon na leen a liggéey loo de, mënoon na leen a bayloo, mënoon na leen loo, mënoon na leen loo, waaye mu ne leen jàngal leen xale yi. Kon kooku itam jàngat ba am solo la boo xamante ne si war nañ ko cee defaat ci li nga xam ne résultat xeex bi da ko am. Xeex bi nag moom xeex la boo xam ne multidimensionnel la, ndax ay aspects yu bëri daa nekk ci biir. Xëy na oustaz bëggoon na ko développé, mais da koo matewul, ndax diggante Madina ak Makka ci ma qabla al islam ak ba'da al islam ak ilax daal ilax. Waaye li am solo daal mooy nañ ci jàngee loolu mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon nañ bennoo doon benn, ndax jullit ñi buñ bennoowee dara mënul leen dara, waaye nag bu ñu séparé woon nag lu ñëw fank leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aywa, al asila. Xadd lan lay jëriñ? Xadd de mën naa dimbali ci xëy na doo xiif, xanaa am monsieur Ngom nag. Xadd de mën naa dimbali ci doo xiif, ndax bu fekkee yow ñi ngay reer dafa gaaw, mën ngaa reer tëdd nelaw la nga reeroon dem. Bu fekkee nag xaddoo moom, boo xëyee mën naa doy waar. Kon xadd mën naa musal ci xiif bu metti. Waaye xadd dafa am barke. Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Leen xadd ndax xadd dafa am barke, loolu yéen moo ko doon wax. Kon xadd baax na, donte ne sax dañuy yeewu lekk benn tàndarma naan ndox moo gën nga continuer noonu. Jërëjëf. Xiif bu metti, waaye xadd dafa am barke. Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Leen xadd ndax xadd dafa am barke, loolu yéen moo ko doon wax. Kon xadd baax na, donte ne sax dañuy yeewu lekk benn tàndarma naan ndox moo gën nga continuer noonu. Jërëjëf.
Ndax benn jàpp mën nga see julli ñaari julli farata yu bokkut? Waaw, benn jàpp sax, bu fekkee yow sa wér-gu-yaram may na la ko, mën nga see julli juróomi julli yëpp. Fexe ba bu mu toj rek, mais jàpp moom fekk tojut mën nga see julli julli yëpp. Sëñ Tuubaa nag doon na def saa wuy julli, donte ne am na jàpp sax, mu koy yeesal, ndax nga ne Yàlla dee su ko jox yàpp wu fanaan, waaye yàpp bu bees tàq lañ ko war a jox. Mooy bu fekkee da ngay julli, da ngay jàpp jàpp bees doo ko doon julli. Waaye bu fekkee nag xëy na saa war a jàpp, demal demal julli, moo xam démb jàpp, moo xam bëgg démb. Jërëjëf. Ndax nit kuy dund mën naa ñaanal boppam njëkk muy faatu? Waaw. Yaata jii nii buñ la soriyoon, bu ñuy ñëw ci kaw kees yi lañuy toog di laaj ak wala ñuy TikTok, fàtte na jëm yàgg. Buñ ñëwaatee ci kër ga, xam nga lu ñuy jënd, ndax ceeb bi diw gi doy na wala doyul, loolu la ñuy jënd. Kon mbokk yi, yooyu nañ ci bàyyi xel. Yow kon bu fekkee da ngaa nekk sa àddina di julli non di dund bopp, yaay ñaan sa bopp. Ñàkk njëkk nag mooy gi njëkk mooy, mbokk yi, ngay matale ndigal yi tey wat tere yi, mooy ñaan gi njëkk nga day la tuyaaba. Xëy na nag am na ñuy wax fi daaw waxuma sa bopp avant ngay dem boobu ñaata bismillah la sax? 12 000, ah, 12 000 bismillah, kii bismillah mooy basmala. Nee nañ ko man di ko def baax na. 12 000, 12 000 bismillah nga fi daaw sa bopp avant ngay génn àddina, waaw. Nee na bu fekkee da ngay jàpp dem ba ci biir sa xel dem ci ne da ngaa sotee gàllax ndiku, nan ngay def? Ndax sa jàpp yàqal wala? Mbokk yi, foofu nag la xam sunna ak farata baax. Foofu la solo, ndax bu fekkente ne da ngay jàpp fépp galax ndiku, mbokk yi, xam ngeen ne galax ndiku ci jàpp lan la? Sunna la, farata. Kon da ngay continuer sam jàpp ba pare, soo paree nga gàllax ndiku ñetti yoon, mu daal di jeex. Waaye doo dëppaat te duñ yàq sam jàpp dara. Jërëjëf. Nekk ak sa dëkkandoo mu lay tooñ, lan la ci diine wax? Kay tooñ de, diine am na lu wax ci moom. Kay tooñ, kay tooñ, diine am na lu wax ci moom. Al muslimu man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy kii musal jullit ñi ci ay yoxoom ak ci ay làmmiñam. Kon kay tooñ, bu fekkee ni may dégg ne ko damay tooñ, tooñ baaxul. Ak zulmu zulumaatun yawmal xiyaama. Tooñ bi yawmal xiyaamee ay lëndëm lëndëm lay doon yawmal xiyaama. Loolu nag keroog danaa ko expliqué, ndax xam ngeen ne kuy tooñ du bëri ay tuyaaba, te bëri ay tuyaaba doo bëri ak leer, te yawmal xiyaam ku nekk sax leer ci ngay niitoo. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tooñ baaxul. Bu fekkee nag yow yi tooñ la, soo mënee muñ de moo gën, doonte ne boo fayoo kenn du la wax dara, ndax Yàlla loolu waxoon ci Alxuraan: buñ leen tooñee na ngeen fayu kenn na ngeen tooñ, waaye nag soo leen muñee moo gën. Bu leen muñee, kon su fekkee kooku mën naa muñ, na muñ ngir Yàlla, tuyaaba la ci moom. Kii nee na xeex bi, maanaam xeexu Badar bi ñuy waxtaanee nii, xam nga am na télé yu koy teg. Nee na ndax vrai la wala ndax dëgg la wala gars yi ñoo ko créé rek. Mbokk yi, jabar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, photo amut, photo amut. Léegi nag ba ñu ci biir nag, xam nga xale boo ko jàngal.
فاز الذين حافظوا على صيام شيء بأغلق باب للإيام.